De course, Serigne Cheikh wax leen ni leen dafa am bés muy waxtaan ak Iblis. Moom Serigne Cheikh Tidiane moo leen ko wax fii ci champ de course. Mu ni may waxtaan ak Iblis ba ci yàgg, mu ni ma: man dafa am sarax bu ma bëggoon ñu defal ma ko, ndax mën nga ma boole ku ma ko defal? Iblis nee na ma ne ko: waaw, mën naa la boole ku la ko defal. Nee na ma ne ko am na sama benn njaboot bu ñu wax Alaaji Sidi Njaay ca Pikine, mën naa ko wax mu defal la sarax bi. Te nee na bi muy ñëw ci man, loxo sax yoru ko. Waaw, nee na ma woo Alaaji Sidi Njaay ba mu ñëw, ma ne ma boole ko ak moom pour wax la am na ñu nga xam ni yi inquiété nit ñi, inquiété wu leen. Waaw, ndax romb nañ yooyu yëpp. Waaw, bu ko defee rek kon am na koo xam ni nit ñi duñ ko gaaw a xam mukk, ndax façon bi mu leen réeree dafa ëpp. Keroog Ibrahim Mbay rek mu ngoy nettali ni ci Sëriñ Kan bu Alaaji Ousmane Kan la ko déggee. Nee na Sëriñ Kan ni ko: gis nga Sëriñ Cheikh ak Sëriñ Moustapha, nit ñi duñu gaaw a xam seen cër ndax seen civilisé gu ëpp. Waaw, mu ndax boo civilisé ba mu ëpp rek, nit ñi dañuy am yu ñuy jaawale. Waaw, ah, ku nekk ak fa mu toll ak na mu mën a déggee. Waaw, ki dul gis lu dul li ci kanam, li ci kanam rek lay gis, mais ki Yàlla dimbale mu mën gis la ca gannaaw, fa kachafna anka gitaaka fa basaruka al yawma hadid. Ñooñu it ak seen cër. Ko defee kon nag, tisbaar ji dugg na, waxtaan yi du jeex, waaye occasion yi it maa ngi am benn mbokk keroog mi naan ma géej nga def gàmmu ca yeen. Mu ni ma te bu ñu sañoon nag, wax dëgg Yàlla, nga saraxaat ñu pour may ñu benn guddi ca yeen. Ma ni ko incha Allah, bu ko Yàlla dogalee mu war nekk, danañ ko def incha Allah. Ñii ñaan yu mel noonu kenn xamul nu mu toll, waaye fekk jamono xat ak it interprétation yi dafa bari, te dafa am ay mouvement yu fi nekk yu nga xam ni dara du seen métier lu dul lu nit wax ñu déformé ko, te dafa am nit ñu leen di gêner. Waaw, ñu ngi koy waxtaanee ci oto bi léegi ak Aziz. Waaw, Serigne Cheikh nee na dama def benn waxtaan, nee na Senghor woo benn journaliste ba mu ñëw, mu yëkkati xaalis jox ko, ni ko demal bind benn article wax ni Cheikh Tidiane daf doon saaga sunu maam Adama. Xoolal loolu. Nee na journaliste ba lànk. Xam nga ñu mel noonu nag ñoo barewul. Ñu ngi ko waxtaane léegi ci bu jëkkoon honneur médiatique moo amoon, mais léegi honneur médiatique amatul, horreur médiatique moo am. Moom mu ne ma fa catastrophe médiatique sax moo am. Waaw, ma defe ni kon nag la bu yeggee foofu nag dafay laaj ñu seetaat sunu bopp, ndax wax dafa garaaw, defar na waaye yàq na. Waaw, bu ko defee ñu gërëm ñépp, képp ku ci sonn rek, ñi ko moomal seen bopp ci niveau daayira bi, moo xam ñi nekk ci biir réew mi wala ñi nekk ci bitim réew, ku ne ak façon ba mu participer. Ñi nga xam ni sunuy wëllëre lañu, ñoom itam ku ci nekk ak façon ba mu defe. Ñu yore ay mouvement, ñu bokk ci ay famille yu religieuse, ñu bokk ci ay parti politique.
Ñoom ñëpp ku nekk wane nga sa xérte ci yëf yi. Fa tabarakallahu. Ah, mu mel ni nag pur pur la. Juddu na ba toll fi mu toll. Ku ko bëgg yaa xam, waaye ku ko bañit yaa xam. Jamono ngi ñëw soreetul. Lenge yépp ci sunu loxo la jëm. Kon nag lu ñu waay di def rekk ba yeboo mu xam ko, ndax ku dul fene ko wax. Muy Seyid Cheikh Ahmed Tijani moo wax ni yëf yi ci seen loxo lay mujj. Waaw, l'essentiel mooy ñu bañ ko yàkkamti te fexe ba li dal ñeneen bañ ñu dal, te mooy yëf yi bett ñu. Li xew yépp mooy dañu jël yëf yi te mu bett leen, te ñi fi jóge liñ fi bàyyi waxuñu ko. Waaw, moo tax coono bi bare. Ñun xam nañ ca lu bare, waaye comme kenn boolewuñu ñu nit ñu nekk magum lëndëm rekk. Waaw, ku ñu dajul ñu daj suñu bopp. Waaw, waaw. Bu ko defee comme ni ko Oustaz Cheikh waxe, sant ministre de l'intérieur ndax ni mu defee ren ci gàmmu gi. La tax ñu sant ko mooy ka fi nekkoon daaw. Waaw, te mooy Antoine Félix. Façon bi mu man pour xeex ñu yëpp daaw def na ko, waaye comme booba maa ngi gis bi muy jóg ci fauteuil am, 72 heures lañ ca teg rekk ñu éjecté fauteuil ba. Waaw, fekk boobu mu di ma yónnee ndaw di ma menacé ni wax leen ko ni dégg na baat bi mu wax ministre de l'intérieur, ni ma nag dina ma tontu ci baat bi, waaye jotul am jot pour tontu ma. Waaw, naa fekk ko ci kaw, ci suuf la ko fekk. Waaw, keneen ku mu mën a doon it boo ñu bëggee tontu bay boo nga pare, ndax yàgg sa fauteuil di ngeen ànd. Waaw, waaw. Bu ko defee kon nag dafa am loo xam ne fayda rek moo koy def. Ñu boole sunuy xalaat rek, boole sunu yitte, boole sunuy taxawaay. Li Aziz wax nag, projet yi mu wax yépp amul fu ñu ci jaarul. Tudd na nag benn frère am ci biir oto bi. Projet bu ñu mës a am, bu ñu jëlee góor gi ci guddi gàmmu gi di ko indi champ de course, ci la ko beneen frère am di wax ni ko na ma cuisiner pour xam li ñuy xalaat pour daayira bi.